Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak. Te ñoo ngi fi nag ci Mbàkke Kajoor, di dëkk bu am wàccuwaay ci taarixu yoonu murit. Mbàkke Kajoor nag, bu ñu ko waxee, xel yëpp dem ci Serigne Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waaye xel yëpp dem ci maam Serigne Mbàkke Kajoor, xel yëpp dem ci Cheikhul Khadim. Bisub tey bi nag di 4 fan ci weeru korite gi, di bis bi nga xam ne ni ci la ñuy fàttaliku jaar gi fi Cheikhul Khadim jaaroon gannaaw bi mu jógee ci tukki bi. Njaboot gi di ko màggal, njabootuk Serigne Mbàkke Kajoor. Loolu tax na nag mbokki taalibe yi bàyyi ko fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, Touba ak fépp rek, ñëw nag ngir dundal bis boobu. Ñu ngi toog ak Serigne Djily Ngabou, bokk ci ñi nga xam ne ni ñooy taxawal bis bi. Kon Serigne bi, dañ lay jox kàddu yi nga daal di nuyoo, ñu door a dugg nag ci suñu laaj bu njëkk. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa sid baraay. Di jiital sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesalaat sunu taalibe ak sunu aju ak sunu jaayante Seexul Xadim radiyallahu anhu, di ñaanal ba alxalifatul am li tariqatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi tamay ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam ci lislaam ak ci yoonu murid. Di nuyu bu baax Cheikh Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy doomi Serigne Mbacke Soxna Aan, mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mbacke Kajoor. Sëñ Moustapha moomu ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi tamay ko wér, moom tamit ba mu àggale ay naalam ci kër Sëñ Mbacke Kajoor, maa nu ko mboolem taalibe yëpp.
Jërëjëf Serigne Djily. Xam naa bisub tey bi, bala ñu ci dugg, ñëw ci pàkk bu tedd bi, niñ ko waxee léegi, di pàkk bu am taarix ci yoonu murit, pàkku Mbàkke Kajoor. Boo ñu doon nettali tuuti ci taarixam, lan nga ñu ci fàttali?
Waaw, Mbàkke Kajoor de dëkk la bu ne ci Kajoor, nekk ci région Louga, département Kébémer, arrondissement Darou Mouhty. Dëkk la boo xam ne nii tamit Maam Mor Anta Sali moo ko sanc gannaaw bi mu bàyyee ko Pataar, bi nga xamee ne Lat Joor sanc na Sugeer, mooy ci Cilmaxa rek, ci la fi ñëw moom Maam Mor Anta Sali, ànd ak njaboot gi ak njabootu boppam, ubbi fi daara ju mag di fi jàng ak jàngale. Maam Mor Anta Sali nag mi ngi ko sanc ci atum 1880 ci miladiya, tolloog ci ati gàddaay gi ay 1297. Dëkk bi nag mi ngi ko sanc ci jàng ak jàngale. Bi mu ko sanc tamit, njaboot gi mu fi àndaloon, Serigne Touba Seexul Xadim radiyallahu taala anhu di sunu yaakaar, ci la bokkoon. Mu nekk fi ak sëriñ bi ak njabootu boppam ak lenn ci ñi nga xam ne dañ fay nekkoon ak moom di sàkku si moom xam-xam. Am na ci sax lenn ci ñooñu ñoo xam ne sax bokkuñu ci tarixatul muridiya, di ay kàngam ci yoon wi, ci yoonu Tijaan, sëñ Abdou Cissé Jaamal, sëñ Ilimaan Sakho, ñoo ñëpp wax nañ ne newoon nañ fii di fi sàkku xam-xam ci Maam Mor Anta Sali. Bëri na ñoo xam ne bi sëriñ bi wootee wooteem bu siiw boobu di yoonu murid, dañoo jaayante ak moom, jébbal ko seen bopp. Ci daara ji leen newoon di fi jàng, Maam Mor Anta Sali yor leen. Bi mu fi nekkee nag, mi fi nekkoon ak suñu maam jooju di Serigne Mbacke Ibrahim, ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke Kajoor. Mu nekk ak moom ci daara ji di ko jàppale ci njàngale mi ak njàng mi. Maam Mor Anta Sali nag day mel ne yàggu fi, ndax 2 at yu manqué rek la fi def, wàcc liggéey, sëriñ bi yóbbu ko deqali ak njaboot gi, ñu denc ko fa. Sëñ bi nag, bi loolu amee, loolu mi ngi tolloog 1881, tolloog ci ati gàddaay gi 1299, ci weeru Tamxarit, 29 fan bisub talaata, tolloog le 20 décembre 1881.
Bi fi Maam Anta Sali bàyyikoo nag, sëñ Mbàkke Kajoor mi ñu defal bis bi moom dafay bàyyikoo woon dem Kokki ci ay nijaayam ca Ndalla, ndax sëñ Mbàkke Kajoor soxna Faati Balla Diop moo ko jur, mooy waajuram bu jigéen. Balla Faaxu jur ko, Maam Maxtaar Ndumbe Diop mi sañcoon Kokki di waajuram. Waaye bi sëñ bi wootee yoonu murit, ñoom ñëpp dañoo bàyyi lañ yoroon, ñëw jaayante ak moom, jébbal ko seen bopp. Te mooy am na ñu wax ne 27 fan la tombeeloon ci weeru koor. Am na ñu wax loolu, ci la sëñ bi sos yoon wi. Loolu nag muy lu am solo, muy loo xam ne nii ñu bëri war nañ koo bàyyi xel, muy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Suñ boroom moo ma digal ma yar samay donga, samay àndandoo ci himma, ci yitte, waaye bu leen yar rek ci jàng rek. Loolu fii la amee woon di Mbàkke Kajoor. Loolu nag sëñ bi, ni ma ko waxee woon léegi, bi mu jëlee dëkk bi nag la ko jox sëñ Mbàkke Kajoor moomu nag, Cheikh Ibra Fall jaayante ak moom, ci la fi doog a bàyyikoo nag, daal di dem Mbàkke Bawol, ba ni mu sance Daaru Salaam, ba ni mu sance Touba.
Jërëjëf, mu nekk taarix bu am solo. Bisub tey bii nag, wax nañ ko léegi, 4 fan ci weeru Korite, lan lay taarixal ak itam lan nga nu mën a wax ci cosaan li?
Waaw, 4 fan ci weeru koor yi mooy bi sëñ bi jógee ci exil bi, ci tukkib géej gi ci atum 1902. Bi mu wàccee Ndakaaru dafa dem Ndar. Bi mu jógee Ndar ñëw na Louga, jaar jaar romb bëri jàmm ba ñu ñëwee Sannoosi ci 5 fan ci weeru koor, war fa weeru koor ba mu jeex, ñu kori bisub alxames, àjjuma, gaawu, mu gonte fa ca Sannoosi, jaar fu ñuy wax Njeng Jaw ci suñu góor mag Jaw, suñu sàkkal Jaw, boole fa timis ak gee, waaye fanaanu fa. Dafa continuer dem ci dëkk bu ñuy wax Màkka Sàmba Baab, fa la fanaan tolloog 4 fan ci kore. Foofu nag dafa fajaroo daal di ñëw fii bisu tey bii tolloog 4 fan ci weeru koor. Loolu nag mi ngi tombé woon le premier, mi ngi tolloo woon nag le 4 janvier 1903. Ci la sëñ bi ñëw fii nag gane si sëñ Mbàkke Kajoor. Néeg bii ngeen demoon ci ginnaaw nii fi la wàccoon bi mu ñëwee. Waxoon nañu indil na ko ay xelem yi mu naan bi ne xaside yi ci géej gi, ak ab kaamil alxuraan bu mu bindoon, kawar yi mu daan watte ci boppam ci tukki bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii yu baatine la, muy sërite boo xam ne nii sëriñ bi da ko indil sëñ Mbàkke Kajoor. Bu ci ne rek mu ne ko moo gën àdduna ak li ci biiram, wax ko ci yu bari yoo xam ne nii lu am solo la. Loolu daal mooy sërite bi nga xam ne sëriñ bi moo ko indiloon sëñ Mbàkke Kajoor. Nekk na fi dibeer jooju ak altine ji, ci la fiy doog a gonte. Wax nañu sax bi mu ñëwee ba war a tàggatoo dem, ci la ko sëñ Mbàkke Kajoor wax ne ko sëñ Adama Gueye mu ma boole loon bàyyi ko na fi ba maam Cerno Birahim denc nañ ko fii ci armeel yi. Sàkku ci sëñ bi mu ngir mu ñaanal ko. Sëñ bi ci kër gi la génn, dox ak tànkam dem ba tiim barabu Cheikh Adama ñaanal ko. Moo tax bis bii tey ñun ak njabootu Cheikh Adama Gueye ñoo koy ànd di ko fàttali ko, ndax tiim googu sëñ bi tiimoon seen maam moo tax dañ koy ànd ak ñun di ci siyaare waale bu baax sëriñ Cheikh Fall Gueye ak njabootam, njabootu Cheikh Adama Gueye gépp. Bis bi nag ki ko sos mooy sëñ Habib Mbacke, moo fi mujj ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor. Moom nga xam ne jàng na lu bëri ci njabootu sëriñ bi, doonoon borom xam-xam bu mag. Moom ci moom lañ wax ne waa dëkk bi ñoo doon sàkku bis, wax ko ko, mu xam leen ne leen weeru koor wi de, bu fekkee weer wi dafa feeñ ci àllarba ji tolloog 29, kon dañuy korite bisub alxames. Bu ñu korite alxames, àjjuma, gaawu, dibéer, day tolloog dibéer ji fa sëñ bi ñëwee woon. Su fekkee loolu am na de, ma xam ne am naa ci ndigal. Dafa defoon istixaar, Yàlla dogal weeru feeñ ca àllarba ja, ñu korite alxames. Loolu nag mu ngi amee ci atum 1982. Ci la dem sëñ Abdou Lahat wax ko ko, sàkku ci moom ndigal. Sëñ Abdou Lahat jox ko ci ndigal, yabal ko sëñ Abdou Xaadir, xam leen ne bis bii de ku ko xamoon danga ko màggal, digal taalib yëpp ñu fonk ko di ko màggal. Moo tax Cheikh Mahamadul Mourtada ku ko fonkoon la, dafa daan ñëw di jiite mbooloo mi ci jàkka ji. Jàkka ji sëñ Mourtada jiit na fi ba tàyyi mbooloo mi ci màggal gi, di fi def ay ñaari fan. Service rek mi ngi nii, kii nii ñëw léegi dugg si doomam la di sëñ Saaliw. Kon day mel ne tànk ya bàyyi ma daan dox, muy kóllëre ak fonk barab bi ak fonk bis bi, moom day mel ne mu ngi ca loolu. Muy lu am solo loo xam ne daal ci gàttal mooy historique bis bi. Sëñ bi woote ko nag, woo ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor képp, di ko dundal ba nam fi bàyyi ko, ñu ko fi wuutu di ay doom ci moom, ñoom tamit topp ca tànk yooyu, sëñ Omar Mbàkke, sëñ Abdul Xudoos, ba ci sëñ Moustapha mi tey. Noonu rek lañ koy defee, muy jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi. Su weeru koor wi teroo, seeti sëñ Mbàkke Kajoor rek ñëpp rek ak wóolëre yi tàmbali jàng alxuraan. Noonu lañ ko tàmbali ba ci bis bi ñu dajaloo ca nekk siyaar ba, Ba nga xam ne ci la sëñ bi wàccoon ak fii ci kër gi di fa wàcc alxuraanul karim. Wax nañ sax sëñ Abi moom bi mu koy doog a sos, su weeru koy masaanto daan sas njaboot kenn ku ne benn kaamil. Bañ koritee mu ne nag kenn ku ne jàngat benn kaamil. Suñ nee ba àgg ca bis ba nag ñu jàng 12 kaamil. Muy loo xam ne nii lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan rek ci bis bi, Yàlla na ko suñu borom nangu. Te tànk yooyu nga xam ne sunu waajur yu baaxee ak sunu maam yu baaxee ca lañ nekkoon, muy siraatul mustaqim, di njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor, ñu gën koo xencu ñun njaboot gi. Di ndokkeel njaboot gi bu baax, ndax démb rek def nañ ci benn conférence bu mag boo xam ne ni dañ ko tuddee woon Serigne Mamor Diarra ak njabootam, ñëw fi ànd ak délégation bu mag, ñu waxtaane dund ak liggéeyu sëñ Mamor Diarra ak diggante seen relation ñoom ñaar mook sëñ Mbàkke Kajoor. Muy lu am solo loo xam ne nii wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na ci. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf Serigne Djily Mbacke Ngabou, ni mu ko waxee léegi ci kàddu yu am solo yi nga xam ne ni dikkaat na ci, tàmbalee ko ci taarixu pàkk bu tedd bi di Mbacke Kajoor. Ni ñu koy faral di waxee, ñëpp xame ko muy pàkk bi nga xam ne ni yoonu murit bu doon jëm mën nañ ne fii la feeñe jamono. Waaye itam bisub tey bi di 4 fan ci weeru korité, di bis bi nga xam ne di day fàttaliku bi fi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ñëwaatee ginnaaw tukki bi, ñëw doon gane si Serigne Mbacke Kajoor, tey njaboot gi di ko taxawu. Waaye wax na itam bis bi taxawaay bi nga xam ne ni mbooleem njabootu Serigne Touba am na ko ci, muy taxawaay bu am solo. Waaye ni ñu koy dundale ci jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, jokko ak mbokk, lépp rek tàbbal ko ci sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne bi. Di leen jaajëfal, di leen jaajëfal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.